For ñu jàpp ca lañ cay jàpp, def la ñu bëgg a def, wanaat leen ginnaaw, waaye nekkuñu fi ngir lijjanti seeni soxla. Bureau Assemblée nationale muy juróom-ñeenti nit ñooñu wane nañ itam ni kilifay diine yi nekk ci réew mi amuñu fi kaddu te seen signature tekkiwul dara. Moustapha Niass ak juróom-ñett yi mu àndal keroog jëf-jëf ju ñaaw ji wane na ni signature sëñ Babacar Sy Mansour ak sëñ Mountakha, sëñ Mouhamadou Mahi Niass, xalif général des Layènes Thiénaba, Cheikh Al Bekay Al Bekay bu Ndiassane, xalifa bu Medina Baye, xalifa Medina Gounass ak mbooleem xalifa yépp, sëñ Muniru Njëgeen ak ñeneen ñi ma tuddul ñépp, wane nañ ñoom bureau Assemblée nationale nii ñii seen kàddu amul solo, wane nañ ni ñii seen signature amul effet, amul solo. Te pourtant ñoom ñoo ngi jëmmal fi mu ne agenda boo xam ni danañ ci dikk tuuti ci kanam, ma nga bàyyi ko ci bitim réew, ay franc-maçon ki góor jigéen, ay nit ñoo xam ne jubuñu, xamuñu fu ñu soqi ko, imposé leen ko, ñu koy doxal ci turu sénégalais yi. Lii mooy jëf ju ñaaw ji nga xam ni bureau Assemblée nationale def nañ ko keroog. Juróom-ñeent ñi nga xam ni
Mooy bàjjenu góor jigéen.
Juróom-ñeent ñi nga xam ni ñoom ñoo jël ab dogal ni sunu xalif généraux yi ay citoyens ordinaires lañu. Dañ ko doon dégg, waaye ñoom jëf nañ ko. Moustapha Niass moo ca jiitu. Cheikh Tidiane Gadio, wax dëgg man personnellement moo ma ci gën a bett, ndax jàppoon naa ni ku gëm ay valeurs africaines la. Ndeye Lucie Cissé, Daouda Dia, ay meeru ñing moom bettul kenn, ndax bi loi bi duggee rek moom la daal di def ab communiqué. Abdou Mbow, Ndeye Siré Ndiaye, foog naa moo dëkk Mbuur. Aïssatou Sow Diawara moom seeti woon nañ ko, seeti woon nañ ko, coordonnateur départemental bu Guédiawaye gi nii def nañ délégation dem fa, mu assuré ñu ni loi bi moom maa ngi taxaw di ko xaar, mbootaay gi ma yor bu ñuy ñëw rek léppay jàll laa wax, soxlawul sax muy kii maa koy def. Ak Ale Lo. Ñii ñooy juróom-ñeent ñi nga xam ni ñoo jàpp ni askanu Sénégal tekkiwuñu dara, te seeni kilifa yi tamit seen kàddu tekkiwul dara, seen signature yi tamit amul benn valeur.